Moo tax nañuy signaler. Tey bàyyi boo ko waxee ma rey la, soo yuuxoo ma rey la, musulaa rey.
Menacé.
Menacé yi ñuy téye ni pat ak moom ñu la koy def muy neex, dangay dem ba neex neex boobu ngay jàpp. Kon loolu noonu beneen débat la boo xam moom la ñu war a andiwaat. Loolu dinañ ci wax. Su boobaa dinaa la ci tegal loo xamante da nga naan lii musul am ci àdduna, ndax li ma ci gàdde bari na.
Ah, li nga ci garde bari na.
Li ma ci gàdde bari na. Mas naa cee def émission rajo. Yeggul. Ay saaga ndey lañ ma mujj dama ko menacé parce que boobu li may génn doy na waar. Barke Sëñ Bamba.
Mais yooyu day bax nit ñi di ko xam ndax yeete la, ndax fii luñ fi wax rek, wax dëgg neex Yàlla, pour yeete, pour gindi nit ñi, waaye pour tegaat leen, redresser leen, parce que nul n'est parfait. Ñun ñi toog dañuy def erreur, waaye ku si nekk tey sa connaissance li nga xam nga génne ko teg ci table bi, mën ma génnee teg, maanaam day dem ba idée yi day doon benn buntu day feeñ. Waaw, ba tax na duñ def lu dul jox la kàddu gi nga duggaat ci fi nga xamante ne am na solo. Daa am ko message nii ne Mbodja, am ndaw ak bañ a am ndaw, lan mooy problème bi? Xanaa sëy du sëy? Xanaa góor gi la takk moom ndaw bee tax mu takk la?
Waaw.
Tontul ma kooku, s'il te plaît.
Góor bi Góor gi moo amoon ndaw moo ko gënal.
Maa la ko wax.
Fii góor gu la naan ay ndaw ay foo la, dunduma ko. Soo ko joxoon jabar ju am ndaw moo ko gënal.
Fukki yoon.
Eh, ku ñëw di takk Mbodja ma xam nga oomu ndaw man. Xam nga ne man sëy naa ba toog, man am naa samay doom.
Maa la ko
Soo ma doon takk si yaakaaroo ci man ndaw, ndax xam nga ne man jeeg laa.
Du leer.
Mais takk xale bu bindoo xale te joxu la ndaw, ku ñàkk jom doo ngay commentaire loolu.
Loolu la wax de.
Dañ waxante dëgg, ku ñàkk jom amul lu muy rus mooy commentaire noonu. Mais góor ku jël sa ndaw mi ngi xooli beneen jigéen bu am ndaw. Ku sonoon tey ji jabar joo takk xale bu ndaw mosoo koo xam nga fekk ci moom ndaw.
Vraiment.
Keneen ku koy téewaale beneen jigéen da nga amul pexe.
Ma chérie, sa réponse a ngi noonu, wax dëgg neex Yàlla, parce que jigéen mooy téye sa bopp.
Merci beaucoup.
Jigéen mooy dignité, jigéen mooy yem fa nga war a yem ba ku góor takk la, teral la, fekk la nga fees del ba.
Ne ko góor bu ko téewee jigéen jëlu sa ndaw fekk ci yow ndaw, fekkul ci yow ndaw téye la, amul pexe. Bu sa yoon fekk ci yow ndaw ndax jànq la takkee.
Réponse baa ngoogu, Mbodja jox na la ko, macha Allah. Ki ci topp nag mu ngi laajte naan Mbodja, man li ma jaaxal ba jaaxal ma mooy jigéen gi nga xamante ne mu ngi jox boppam góor te sóoraalewul ne sëy mën na dem ba sëy bi yàqu, sëy bi am na tey, suba mën na tas, te fekk maanaam fekkul ci yow ndaw boobu xasit boobu, maanaam nan ngay tiimee góor mu doon sa jëkkër te fekkul ci yow li njëkk ci yow muy sa premier mariage? Nan la jigéen mën a ñàkk jom à ce point?
Mooy waral manque de respect gii.
Kii borom jom la, macha Allah.
Ndax yow mu waaw, ndax yow munoo ñëw fekkuma ci yow ndaw ba pare takk la dina suturaa nga may jaay réewande. Du ma la téye. Xasit la. Ku am jom nag moo ko mën a xam. Mais xas la. Xas bu garaaw.
Dëgg la.
Boo xam bu la ko góor nee tipp. Gée nañ ko fi théâtre kat. Théâtre Apollo.
Maa la ko wax.
Bañ takkee ka doon jaay boppam. Ni ko duma la ko mës a wax. Ba ku góor ka mere. Ba ku jigéen ka wax ko lu métti. Ba mu dikk la dem ba ci buntu kër gi.
Génne na ko.
Bi mu dellu si ba mu dellu see lu mu ko wax? Ci mbedd mi laa ko fore.
Génne na ko. Waaw, yaa xànju sax, waxuma la dara, mais théâtre yaa xànju.
Merci beaucoup. Encore.
Teen bi gënoon na fee déy ma root rootaaleel la.
Ma root rootaatee la. Kon ku la ko nëbbal, ku la ko nëbbal da ngay boole pat.
Wax la. Maa la ko wax.
Bis boo ko toroxalee mu wax la ko.
Te li ci danger mooy nit mënoo nekk ak moom te doo leen laale, tôt ou tard yëf yi day feeñ. Kii ne ci àddina man de gisuma liy waral góor di ma jël ku dul sama jëkkër. Ci àddina nee na jaralu ko muy joxe boppam ak luñ ko teral, luñ ko jox.
Keppal.
Loolu la wax.
Liñ leen di gëmloo naan leen ndaw yi gëmuñu yooyu du tee ñu takk la ci. Ñu ngi leen koy xoole di la ko xase. Kon jànq jànq la te jànq ndaw lañ ci baaxoo. Kon ku am jom gëm boppam du commentaire loolu. Góor gu jël sa ndaw bu sañoon fekk ci yow ndaw teewul nag ñu yor la. Mais doo réew te doo peew. Boo dajee góor gu am caractère. Góor dafa fiir de.
Góor a gën a fiir lu Yàlla sàkk.
Góor dafa fiir de. Takk jànq bu ndaw xam ne fii sa moroomu góor jaar na fi ñu ko mën a supporter bariwul de. Ku ko téye bëgg nga ba pare sa xool dem na mënatoo ci dara nga ne naa gëmm téye ko. Mais mille sens la nag. Da ngay régler rek jox ko cër bi nga ko war a jox ngeen sëy normal.
Dëgg la.
Booy daraaye mu la koy wax. Loolu mooy xas.
Ki ci topp nag nee na li ngeen di wax am na solo, waaye benn affaire dafa am, da ngeen war a xam ne ndaw téyewul sëy.
Moo tax ñu ñàkk jom. Ko boo demee joxe na ko ba yàgg moom. Moo tax ñu ñàkk jom. Ndaw teewul sëy mais produit na sëy. Te tax nay foo langal sa jëkkër 24 heures sa 24 du goro du njëkke du kenn ku la mën a xas. Xam nga xool na xanaa xamoo ne li ci gën a garaaw ndaw teewul sëy ndax nit dina joxe ndaw ba pare tas.
Kii moom li mu wax man dama fay ñëw, ndaw téyewul sëy waaye dëgëral na sëy.
Déglu ma waaw, ba pare nit dina la jox ndaw ba pare sax après ngeen sëy mu tas. Kon ndaw taxul ñu teele ci sëy. Ñàkk ndaw taxul ñu bale ci sëy. Mais bokk na liy jox sëy valeur.
Dëgg la. Loolu laa wax.
Bokk na liy tax sa jëkkër respecté la, jox la cër. Lu coow li bari bari am na fu muy yem. Du dépassé.
Waaye jeeg bi neex a xas dëgg mooy jeeg bu ne cëpp ci kër. Joxe fa ndaw boo ci di firéet di béjjën ku wax nga attaqué ko. Dañ lay teel a wax sa bopp nga dem toog doo
Maa la ko wax.
Lu leer laa di tegal.
Jeeg nekk na ci kër réew fuy.
Waaw.
Amaan na bëri jikko.
Waaw.
Mel nu ko neex.
Xale bu ndaw.
Waaye xale bu ndaw la.
Gorom naan la maa ko yëkkati.
Aha.
Njëkkeem naa la maa ko tiim.
Fa laa doon jëm.
Muy fëgg dënnam.
Maa la ko wax.
Waaye nga boole ci nag yow lëmbe ba mu neex la. Nga bëgg a jël jëkk góor mu def ci yow alal ju bari joxoo ko ndaw ni ko danga may teg sama place. Góor gu nooy dëgg koy def.
Kii nee na Mbodja macha allah émission bi am na solo, yaa ngi yeete lu doy waar. Waaye Mbodja li ngay wax naka xale yi déglu. Lu am solo ngay wax.
Ah, mi ngi noonu.
Waaw.
Man li may wax yëpp nee naa leen li may waxtaane néegum say yëpp. Ak a zaayire di wax. Bëgguma xale bu fooyee boppam man Mbodia Mbaye. Xale bu am ndaw yàq ko man bëgguma ko. Moo tax lépp lu may wax ci sëy laay koy wax. Te xale bu jigéen bu ma ci jël ni ma xamaguma góor mën la téel.
Téel.
Bu dara jor jax nga joxe sa bopp. Ndaw dafa seer, tëdd dafa métti.
Dafa métti.
Dafa métti. Góor gu la jëfalul tus ñàkkul ci yow dara mu la doon jox àdduna ak li ci biiram sax. Xanaa Dafa dañ kumpa.
dañ koo jar.
Jigéen ñëpp bu ñu àndoon man koo téye seen bopp. Góor ñëpp ay dajji paquet.
Lu leer.
Dañoo dañ kumpa, bëgguñu yomb.
lu leer nga wax. Te lu ñu daj di bëggaat découvrir lu bees.
Merci beaucoup.
Mooy yow.
Dañoo bëgg lu dëgër. Këcc lu xeere. Ñuy topp ci yow di tas say seen ngay takkaat.
Maa la ko wax.
Ñuy tekk say silib ngay takkaat. Di wowal ba mu dëgër. Ni ko lii moom doo ko laal tànk takkoo. Dina ko jara bu la doon takk benn fan ñaari fan fasale sa dina ko def. Il faut que mu xam li nga woddoo.
Non, jigéen a metti, jigéen Mbodja jigéen dafa sonn.
Moo tax ñooy société bi nag. Ñoo ko war a defar.
Mbodja ki message nii nee na jooma macha allah émission bi neex na, question yi tamit am na solo lool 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 lool. Ndax Mbodja bu toogee ci plateau bi yow it yaa ko poussé à ce que mu Macha allah maa ngi lay nuyu de passage.
Waaw.
Madame John wax na lu am solo.
Merci beaucoup.
Mais Mbodja fi ma bëgg a ñëw mooy Mbodja maanaam nit en tant que nit, en tant que jigéen, nit nit la, waaye nit boo gis joom jigéen a ci gën a sonn. Fi may waxee mooy jigéen boo nekkee xale yaa ngi góorgóorlu sa ndaw bañ a dem. Suñ la mayee jëkkër yaa ngi koy bëgg, sa ndaw génn rek déjà problème la, ñu dévierger la. Yaa ngi ci ëmb, yaa ngi ci wasin, yaa ngi ci problème mu kër, yaa ngi ci seetlu nga coonoy jigéen. Est-ce que xam nga fi jigéen sonn bi mu sonn yépp? Imagine toi tey nga doon jigéen waaye nag war a sonn ba bés ñëw nga noppalu ko tey yor say doom fi la say ndey yoree nga sonn loolu lépp ba wasin ba jur say doom ñu màgg toll fi ñu war a toll, war la aw ci biir kër gi ci fulla, ci dignité, ci téye seen bopp, ci jàppale leen, ñu jël seeni bopp seeni doom yi nga xam ne exemple nga leen wax ñu doon ay asaaloo asaaloo seen bopp. Li naan ku yàq surtout sa ngala
da nga riiti riiti mu tala.
Ñu bëri sëy nañ noo xam ne seeni doom tey fayuñu leen ko, moo tax doom ñi war nañoo am jom dimbali seen ndey, bokk ak seen ndey jom.
Mais tax ndey nañuy wax ak doom yi. Te li ci gën a garaaw ci xale jigéen ñi tey koo ci dugal ci néeg di ko tëdd te mu doon xale bu ndaw musul xam góor, soo poussé doo dégg mu ne
Mu ko foo koy dégg?
Xaw ma nag nu mu demee.
Doo ko dégg.
Jooma puusal du nu un naan pat.
Nu ñuy def nga ne puus bi?
Du ñu ni un de ay Duudu defal ndànk Moodu, defal ndànk Moodu, léegi mu dugg de Moodu. Xam nga damaa sëy ci kër gu mag. Fekk fa juróom-ñetti xale yu góor ñu ay gentleman.
Dëgg la.
Dama daan gis bu ñu fataan jigéen seen néeg du am làmp. Dañ koy dóoru làmp bi toj. Ndax man ci ëtt bi laa daan toog di nàmpal sama doom. Bu ñu dugg see dañ koy yoxo su ndànk mu dugg ci biir. Boobu xarit bee lay iril. Copain baa ngi ci biir, xarit bee koy andi seen diil yëpp laa xam. Gis nga bu ñëwee ci fenêtre balaa dem di yërndu. Waaye gis nga jooma. Ay Moodu xaaral, Moodu xaaral mi ngi dugg de, defal ndànk. Moodu xaaral, xaaral mi ngi dugg de, way dugg na, dugg na, defal ndànk, dugg na. Ay boo tëjee si gémmiñ waay.
Te nga ne
danga naan kii bu génnee day soox wala mu raam, day dox correctement.
Correctement.
Te li ma gën a jaaxal mooy suñ la tiimee di la fóon seen tànk bi di maa ngi ko wax ñu may wax naa korog 2STV tànk oom bii suñ la jaaxaanalee nii tànk bi la ñuy jël teg ko ci kale ko ci beneen oom bi rek écarté.
Eh waay.
Suñu écarté nga bàyyee ko teg nañ mu jàll bu yàgg.
Waay yow
nga ne ko wuy dugg na, mënoo dugg na noppi tey sa gémmiñ gi. Léegi buñ génnee mère maa ngi dem ci kër ci kër mu leer la ne kii ñu ngi soog a dugg ci moom te sooxut. Te bu dee sa jëkkër la jël fu ne nga ngarale fa di ko jooy une semaine.
Ah.
Buñ la ëmbalee sa wàcc da nga koy nëbb, sa jafta da nga koy nëbb, dooni dooni dañuy xëy gis la ak doom.
Gis la ak doom lu
Te bu la sa jëkkër ëmbalee ci kaw lal ba ngay tëdd aji tànk.
Te ñu jël ci yow li gën a metti muy ndaw.
Hôpital bu nañu entré la fa. Ngay jaay da ngaa ëmb. Xale jigéen am nañ fit. Bëgg nañ góor, ñeme nañ góor.
Te mën a dékku Lu ñu def ñoo ko tey mën a dékku.
Nañ def attention. Lu leer laa la wax. Barke Sëñ Bamba.
Mën a dékku.
Nañ def naa ku la ci gën a gàtt tànk gën laa mucc.
Li nga wax Mooy secret bi, amul leneen. Liñ naan tànk bu guddee dina dëgg lu mu war sa dëgg.
Sama téléphone nag mi ngi déchargé.
Waa Rési, andi leen ma sama chargeur.
Chargeur bi ñëw gaaw lii.
Andi leen ma sama chargeur, maa ngi fay de.
Fu live bi toll?
Maa ngi ci 5500 600.
Ah, macha Allah, xale nañ tapoter live bi tamit.
Andi leen, andi leen, tapote leen mu yéeg.
Nañ tapoter live bi.
Tapote leen.
Di leen fàttali rek encore une fois.
Rési, andi leen ma fu ma chargé.
Waaw, ñu ngi ci télé bu mag bi, ah, la télé de l'hospitalité, Sen Teranga TV. Numéro commercial bi 77 778 40 40. Di leen fàttali nag sañse bi kii di Julie Sarr moo ci jaar depuis Ouest Foire.
Sañseel na la nag.
Macha Allah, numéro bi di 77 526 56 69.
Sañseel na la.
Dëgg neex Yàlla, moo fi jaar extension Sili.
Def na ba mu baax.
Volume Russie, école internationale d'esthétique. Madame Diouf, la grande dame.
Ah, macha Allah. Sañseel na la.
Kenn du moom ci man, sama mag ji, ma ngi koy nuyu de passage. Waaye yow tamit sa rouge beige lan la fi nga fël?
Ah, def yëfi mag rek.
Ah, li nga yaa ngi jongo ma mel nu la neex.
Xam nga ñun moom ca entraînement ba la ñuy jógee rek di jóox si.
Macha Allah.
Comme dab rek.
Macha Allah, yaa ngi tubaabe thé noir.
Ah, mi ngi noonu.
La noirceur de benn. Waaw, incha Allah duñ def lu dul di leen fàttaliwaat ne émission bi tous les dimanches fii la ci Sen Teranga TV. Mbodja, ñu ngi fi ama am solo. Kii dafa posé question di ma xamal ne jooma li ndamu jigéen, nee na moom ci lim jàpp, nee na ndamu jigéen, sagu jigéen mooy ñu takk la nga sëy si kër, fees fa, am fa njaboot ba maye fa sa doom ci biir kër gi. Nee na loolu bëgg naa Mbodja dugg fa, ndax nee na moom noonu la sëyee.
Ah, géwél yi kat suñu lay joxeel des fois teraanga.
Waaw.
Géwél la toppoon ba ngay sëy si, ña la andi woon. Xam nga des fois géwél dina la andi nga sëy si. Nga dem ba am fa doom ju mat a sëy si. Mu taxaw ci géew, lu mu lay wax?
Dëgg la.
Ma andi woon sa yaay fii mu sëy si. Joxe fi dereti yaaram ci say nopp.
Dëgg la.
Maa ko andi fii jébbal ko sa papa.
Maa
Mu doon xale bu ndaw. Jooma.
Boobu succès.
Man maa la wax ni la sëy yi bari yiy tas, ñàkkum ndaw da cay joué. Xaw ma nag noo ko ñàkkee, mais bu topp sa bakkan ak noo ko mën di ñàkkee, ki lay takk te musulaa xam. Wax ko dëgg ji.
Mais Mbodja, li nga waxoon rek fa laay ñëwee ak noo ko mën a ñàkkee, maanaam loo ñàkk-ñàkk ndaw.